Xam nga qualité yi ne ci moom.
Waaw, sama adversaire la, sama nawle la, ma respecté ko, moo tax ma fonk bis bi. Xeebu ma ko, nawloo naa ko, moo tax may ñaan Yàlla may ma ndam lu rëy ci kawam, incha Allah.
Diop de, qualité yi nekk ci adversaire bi, jàng nga ko, xool nga ko.
Ah, adversaire bi xam naa ko, xamul làmb laa ko xam, te it jàng naa ko, jàngul làmb. Xam nga mu nekk adversaire boo xamante ni ni ma respecté benn nu ko raw laa ko respecté. Waaw, parce que tey jii làmb amaana man chaque jour ku may mënti bëri rek dama naan man Diop man maa soxla, man maay uti, maay cherché. Waaw, te philosophie boobu laay doxee, te incha allahu rabi bu la 13 si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla suñu borom dinañ suturaal may ñu ndam quoi.
Question commune la, yéen ñaar ko bokk ba tey. Préparation combat bi, est-ce que am na différence ak yi passé par rapport ak adversaire bi?
Waaw Modou, loolu lu wér la, ndax par rapport comme préparation combat bi ak par rapport ak yeneen combat yi, c'est diamétralement opposé, wuute na trop.
Waaw, lu tax?
Waaw, parce que tey jii nii nit athlète chaque jour da nga war di évoluer, da nga war di yokku.
Ok.
Te it làmb ji liggéey nañ si loo xam ne mosuñu koo liggéey si làmb, daj nañ ci ay coono yoo xam ne mosuñu koo daj ci combat. Waaw, kon bis bi moo ko jar, adversaire bi moo ko jar, ndax ndaanaan la, champion la. Xam nga ku bëre ay ndaanaan yu bëri tey jii nag boo dajeek moom da ngay xam ne ndaanaan ngay bëreel, da ngay indi say motukaay yëpp, matériel geerukaay bu nekk di nga koy indi. Te incha allah rabi fi mu toll nii moom waxuma préparé, pare nañ.
Dafa dégg nga adversaire bi li mu wax, préparation bi spéciale na ci côté ndax yow. Alors naka sa préparation, naka la demee?
Non, préparation bu gën a spécial man moom laa def jëmale ko ci moom.
Aha.
Yee, bu dee soxla maa ko gën a soxla bis bi 40,000 yoon, te xam naa ne bu dee coono gëm naa ne li ma daj daju ko. Kon ça veut dire xam naa importance su bis bi ak adversaire bi ma am. Donc damay ñaan Yàlla may ma ndam ci kawam, mais coono bu boo yaakaar rek daj nañ ko.
Fadam tout. Ah.
Yaakaar naa ne am na solo Modou Mbaye, fi nga ibbee foofu laay taxaw. Dañoo am benn adversaire au commun. Adversaire bi Mor Kankang dafa daan Tapha Mbeur ak kii ci combat boo xam ne nii par avertissement la jeexee. Tapha Mbeur foofu am na jàngat boo xam ne nii da nga ko war a leeral. Adversaire au commun bi ngeen am daf la daan te dafa àgg kii au commun, mooy ci côté avertissement la jeexee. Ndax yaa ngi sóoraale tey jii la adversaire bi moom ni mu def ba tenir adversaire boobu, ndax yaa ngi sóoraale côté boobu tamit, ndax yaa ngi koy bàyyi xel, ndax yow yaa ko wax ne ni mu respecté combat bi ni ko raw nga respecté combat bi. Ban Tapha Mbeur la waa lamb Sénégal war a gis ci diggante mag Diop 2? Ndax combat bi Parcelle dañoo am ay dynamique yu ñu nekk, teg la ay dynamique de victoire, te Tapha Mbeur yaakaar naa ne li waa Parcelle nekk du ko yàq, te xale bi dafa nekk ci yoon boo xam ne tey jii yaakaarut ne moom war nga koo mën a téye ci wàllu làmb.
Tafa ayca. Tapha Mbeur ñëwal.
Kii suma morom la, man dama teel a osé si làmb. Man làmb bi may dugg si làmb,
Non Tapha yaa mag de, yaa mag fuuf, loolu dama ko nangu sax,
yow yaa mag sama magu papa. Yaa ngi dégg, déglu ma, man bi may defar licence si làmb dañ ne ma sa at matagul, déwén ngay mën a bëre.
maa mag sa magu papa.
Parce que bi may daan ñi nga xam ne ñoo mag boobu ci lital laa. Bi may ñëw di bëre si làmb dañ daan ñibbi ñu naan ma yow stade bi mënuñu gis koo fa tollool. Kon man dama teel a osé, teel leen a muy mel ni Modou Lo si biir ay moromam, daf leen a teel a jiitu am fu mu yegg te ay moromam lañ. Làmb ji nag am na ay bi may bëreeg Mor Kankang, xam nga wax baaxul.
Non mais nag Tapha Mbeur waxuñu fii naa.
Waaw, xam nga ndeysaan, mais man ak moom la suñu yeggee ci bis ba, waaw lépp dina leer.
Waaw, non Tapha Mbeur question laa la posé te Sénégal a ngi lay déglu te dañu ko war a tontu. Mooy adversaire bi la daan xale bi dafa àgg ci moom, Mor Kankang da koo tenir pour avertissement. Lan ngay xaar ci Diop 2 mi nga xam ne nii Mor Kankang dalaa daan?
Boo ñëwee ci géew ba mu def loolu loo wax.
Non, man manuma wax si diggante moo ak moom parce que loolu ñoom ñaar la seen combat.
Waaw, lan ngay xaar? Ndax il faut non mais léegi yow sa
Waaw.
Mais déglu ma rek,
xam nga Mor da nga ne sa diggante Mor Kankang da ngaa juum.
Léegi Tafa Tafa Tafa.
déglu ma, manuma fi wax leneen lu dul li ma ko war a wan. Su arbitre sifflé moom dina ko gis. Ki mu war a mën a bëreel, ki muy bëreel le 13, une semaine moo si des.
Lan nga ko war a wan? Lan nga ko war a wan?
Buñ ci yeggee dina ko gis. Fii du làmb ji, wax dafa jeex. Te man ak moom waxoon naa ko ci départ bi, du ay mbere mbele, dafa am lu may confirmer, dafa am fu ma jëm, te loolu dama koy wane si kii.
Aha. Fadam Diop
Lan
Là où c'est dur, seuls les durs passent. Te incha Allah je vais passer.
di nga tëgg sa
Doo passé dara, dama lay tenir en échec, du ma la daan la incha allahu rabbi.
Kii bu dawul làmb ji du yàgg. Kii su dëggalee boppam, ñëpp a ngi fii taxaw.
waxo ko mi ngi ni
Bu dëggalee boppam, maak moom combat bu gaaw la ñuy bëre,
Diop wuy.
parce que bu arbitre sifflé ci kawam laa jëm.
Man ay waxu dëggal bopp ak ay waxu dëggal bopp ak ay waxu ñàkk dëggal bopp, man kenn musuma saan jépp moo loolu du ma ci wax, loolu passé na. Mag yow ñooy jëflante, bu arbitre bi génnee suñu diggante dinañ jëflante ba mu neex Tapha bu sooba Yàlla.
Waaw, yàlla nuñ ci yàlla yóbbu ak jàmm, mais li may wax duma ci jóg.
Fadam.
Mooy lan?
Sama diggante ak moom laajul wax, jëf la laaj.
Fii nag dañuy wax de, chaque jour moom la fi dañuy wax, danoo fay. Bu ñu eggee si bëre ba amul Tafa jox ko micro, amul Diop jox ko micro, dañuy bëre. Fii wax la waxal.
Moo tax ma koy tontu. Bu du woon loolu du ma ko tontu.
Fii da ngay wax.
Mbër.
Fii da ngay wax.
Yàq saaga yàkkamtee xeex la. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la daan. Li ma lay wax olof yu leer naññ la.
Bu soobee yàlla bi Bu soobee yàlla yonte buñ si yàlla yóbboo jàmm ak salaam. Tafa
Incha allah, incha allah.
Fadam, ñu dem.
Nee nga da ngay attaqué, da ngay koñe, man maa ngi lay xaar.
Diop de, yaakaar naa ne loolu am na solo. Da ngay bëri combat boo xam ne nii bokk na ci combat yi gën a am ampleur ci sa carrière. Mooy da ngay bëri champion boo xam ne bëri na ak ñëpp. Te jàppal ne am na benn génération boobu atteindre, mu nekk génération ñoom Liss Ndiago. Te Tapha Mbeur dafa daan génération boobu. Te tey ji boo daanee ku daan ñoom Liss Ndiago, kon am nga ci benn semaine. Combat bi ndax mën nañoo xaar Diop de bu ñëw imposer Tapha Mbeur ci xeex ak bëre, ñëw jël li nga moom jox ko waa Yëmbal?
Du ko def de, man maa koy tontu.
Alaaji Fadam.
Nga ne lan?
Alaaji Fadam.
Du ko def.
Kon moom du tontu bi.
Non, yow luy loolu?
Alaaji Fadam, man du kii ma gis nii mu toog nii moo may téye. Kii préparé wu ma sax ndax moom.
Dañ yegg ci.
Dégguma.
Billaahi wallaahi taala, préparé wu ma sax pour kii. Man ñi ma war a bëreel xam naa leen te ñu ngi sama kanam, te incha allahu rabbi kii dinaa ko duma, dinaa ko daan àgg foofu bëreeg ñoom incha allahu rabbi. Man at taxaw ma sax di xalaat kii, barki Seydina Muhammad xalaatuma ko.
Auzu billahi mina shaytaan. Jërëjëf.
Jërëjëf Sàppali.
Waaw.
Mais Tapha Mbeur, maa ngi lay nuyu. Xam moo nekkoon sama doom ja ca théâtre ba Safandeen ca takk ndeer.
Ah, wax nga dëgg.
Tapha, man dafa am lu may remarqué, saytaanew ma nag, mais neexuma.
Aha, lan la?
Mooy benn ascendance psychologique bu Diop de di installé ci yow depuis le début. Le silence de Tapha ay tegtal la wala?
Tafa wuyul ci lool.
Man du ma ngaaka nag. Nee nga yaa nekkoon sama papa.
Waaw.
Ci tracé bi may waajee làmb ji du ma ci génn. Mënoo ma nguus ba ma wax li ma bëggu la wax. Li ma waxoon démb laay wax tey. Man ak moom du laaj ay wax ju bari.
Tapha, am na looy sóor ci Diop de?
Man du ma ngaaka. Kii su ma ko moytoo yàlla naa gën a torox si li yàlla bind.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, su ma moytuwul ma daan ko jël boo xamante ni addunaam ba mu dalee bëre ba tey kenn musu koo daan.
Waaye ban moytu? Déggoo ma de.
Lu leer laa lay wax.
Waxuma la moytu de. Li ma wax sànq laay waxaat.
Billaahi wallaahi wa taala,
Wax ji bugguma mu bëri. Bu arbitre sifflé ma dox ci kawam, duma ko daan ko.
incha allahu rabbi.
Ku lay moytu di
Saaga yaakamte xeex la, saaga yaakamte xeex la. Ñun le 13 ñu ngi dox jëm ci moom, le 13 dox jëm ci ñun.
Mais Diop,
Kon loolu jaratul sax mu expliquer ay taxawal ak ay daw.
Seen xol yi sedd na.
Man kenn xamee ma ay daw ak ay ñàkk fayda yooyu.
Seen xol yi sedd na.
mais Diop, Tapha, booy doon ñàng-ñàng lu yëpp bu njëgsee ci moom da leen freiné.
Billaahi booy doon ñàng-ñànglu, man maa leen gën a ñàng, man maay seen gaynde.
Papa Thiam.
Ñu doon ñàng-ñàng mu feral leen, man ñooñu maay seen gaynde.
Nga ni?
Yow naa ñàng yow.
Ah,
Man aw ma lenn loo xamante ni dama koy toog di ko xalaat ci jëmm ji.
Mais Diop,
Booy
mais lu tax?
Xam nga lu may xalaat? Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm ak salaam, mu ñëw ci jàmm, dara bañ koo jot.
bagara bi lay sol nga naan ay ñàng. Yow da ngaa ñàng.
Man ma ñëw ci jàmm, dara bañ maa jot.
Ñooyam maag moom.
Man loolu laay xaar ci kii toog, mais
Yow da ngaa xam li, yow da ngaa xam li
Mais Diop, ñi la ñi fidèle jiyaar ñëpp ak yow dañu gis que Diop des fois mu colle sa digganteeg Mor Kankang fi la ñu fekk.
xaaruma ci moom leneen. Man jàmbaar laa, jàmbaar laa. Boto dem boto kose la. Làmb moo demee noonu. Amul kenn ko naan moo duma Diop de wala moo manipulé Diop de daan ko, doo ko gis.
Mor Kankang mi ko daan duma wula.
Waaw, mais kan moo naaj ci? Kan moo doon jaabante aro di dem di ñëw? Man aro bi ñu ma wax laa dem, suuf moo dugg sama bët, ma dem médecin bi defal ma si ndox ni ma demal, naaccu ma
Léegi
Ah,
dagguma.
kon yéen ñaar combat,
Mais ay morgan, ay waxu morgan nañ ko jël teg ko ne le Mor champion la, lamb yooyu jeex na. Mag Moustapha mii ñoo war a jëflante.
wuyu leen ma, ci yéen ñaar laa jëm.
Voilà.
Seen combat bu duree ci kan lay metti?
Suy métti ci moom lay métti kii.
Suñu làmb bu dëggalee boppam dadul diire si boppam.
Su dëggalee boppam.
Làmb ji moo dul diire.
waaw, loolu laa yaakaar de.
Mais Diop 2 musul arrière Tapha Mbeur.
Yow yaa ngi xaar làmb ju diire.
Kii dañuy daje,
Kii li waxam ju bëri ji yëpp sañ na
Ah,
kii dañuy daje.
diire làmb ji.
Nga ni?
Billaay walaay taala, kii bu suñu yaram yi laalante.
Kii làmmiñam bu rëy bi sañ na taxaw naan ay damay bëre jëmale kan. Kii daa war a dox ñëw ma dox ñëw.
jàkkaarloo
Mu def li mu wax yëpp na ko dëggal.
jàkkaarloo.
Dafa yow duma la arrièreal benn pas.
Nee na moo mën, moo bu doole, damay duma. Kii taxaw nii liggéeyoo ngir moom. Ngir yàlla appliqué lool.
Yow benn pas du ma la ko arrièreal. Yow benn pas ku dul yow sax du ma ko arrièreal sax ak yow miy toog.
Waaw, yàlla nañu ci yàlla yóbbu jàmm. Moo tax ma ne la du yàgg.
Waaw.
Moo tax ma ne la du ma bëreeg yow lu yàgg.
Yow boo taxee dëggal sa bopp laa la wax.
Waaw.
Làmb ji ku xef doo gis jël.
Yow da ngaa neex. Dans tes rêves.
Te barke Alxuraan karim, buñ nee taral jàppante moo xam ne maa ko ëpp doole, maa ko mën, maa ko dàq bëre kii.
Eh eh,
Su taxawee jàppante moo xam ne maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre kii. Suñu yaram bu laalante ma duma ko daan ko incha allah.
Yaa bu dool Tapha Mbeur.
Barke alxuraanu karim, loolu fii la koy waxee. Waaye kii lan laay jug di xoos?
Waaw, man ngay waxal de,
Kii arbitre day puus sama digganteeg moom.
dama lay duma daan la.
Sëñ bi, sëñ bi,
Te Tapha nga xoolal, Tapha xoolal noir fumé 18 heures la yam, bàyyi sa noir fumé yi ngay sol 18 heures
Mais Tapha, am na lu muy moytu. Ah,
Tapha Mbeur lan la, lan la?
bu jotee noir fumé amatul njëriñ.
sëñ bi, du yow yaa may wax lu may sol.
Bàyyi sa Ngaaka bi nga doon.
Lijjantil sa bopp.
Nekkal nante.
Yoo xam la nga war a lijjanti.
Nekkal nante.
Non, man ngaaka laa. Booy, yow yaay nante bu mag bi.
Noir fumé 18 heures la yem, mu topp noir fumé ay 20 heures, 21 heures, 22 heures.
Waaw, mais nga bàyyi ngaaka bi si yoonam, bàyyi ngaaka bi mu sol lu ko saf.
Loolu. Duma daan la, loolu ngay bañ a dégg. Dama lay duma daan la, incha Allah.
Nante bu la treize di nga xam ne doo dara.
Ba incha Allah bañ egg si.
Yàlla nañu si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Bañ egg si.
Yow bagara buy caar nga de, te xamagoo ni yow bagara buy caar nga.
Mbokk yi, lamb ji le 13 lay xew ci arène nationale. Tapha Mbeur la ak Diop 2 ñooy bëri combat bu mag bi. Waaye balaa ñu cee dem, dafa am xel am ay xale yoo xamante ni